Waaw, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen ñuy topp saa su ne. Tey nag dañu amaat beneen mbir bu doy waar, mën nañ ko sax tuddee kawteef. Fii la xewee Kër Massar, ab district sanitaire bu Kër Massar bi nga xamante ni si docteur Bouna Ndiaye moo ko jiite. Dañu xëy tey dégg fa mbir mu yéeme mu doy waar, muy benn bébé boo xam ni dafa juddu, deful sax 24 heures ci biti, ñu sàcc ko. Nan lañ ko sàccee? Kan moo ko sàcc? Naka lañ ko sàccee? Ñi ngi toog nii ak papa yi bébé bi nga xam ni moom la ñu sàcc. Dana ci dikk ak ñun ci naka lañ ko sàccee ak kan moo ko sàcc ak fuñ ko sàccee. Kon dañuy daal di jox papa ji rek mu daal di nuyoo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Mass Diop.
Mass Diop, yow nañu sàcc sa doom.
Waaw.
Sa doom kañ la fi sa soxna ñëw ba mu juddu?
5 heures lañ ko fi andi, 17 heures.
17 heures démb.
Waaw.
Samedi 17 heures 1er mai.
Waaw.
La fi ñëw.
La fi ñëw samedi 17 heures 1er mai.
Kañ la soxna si yeewee ku, maanaam kañ la am doom?
Waaw, dafay ñëw, dafa ñëw rek accouché.
Dafa ñëw rek accouché.
Waaw.
Bi mu accouché après?
Dafa ñëw, sama yaay woo ma téléphone ne ma maa ngi yóbbu soxna si hôpital ba, fekk ma fa. Foo nekk nii? Ma ne ko maa ngi ñëw comme. Mu ne ma ñëwal léegi léegi nga naale xaalis bi. Ma ne ko waa d'accord. Fekk ne laata boobu noonu jëloon naa xaalis bi, récupéré woon ko ba pare ba téye woon ko. Fekk du woon sax loolu, mais Yàlla moo dogal ma récupéré woon xaalis bi rek. Parce que man ba may génn ci suba si, moom mi ngi naa ma sama biir bi day metti. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko d'accord. Fekk ma ñëw après, bi ma ñëwee noonu, ma dem fi may dem. Bi may ñëw ma jaar sama butiku xarit bi. Ma fa jaaree ma nekk fa. Sama yaay bi ma woowee téléphone ne ma yóbbu nañu ndaw si, yóbbu naa sa soxna si hôpital ba, ñëwal. Fekk na nag ma wax ko sama xarit bii nii, ma ne ko ah, sama yaay de nee na yóbbu na soxna si, yaa may dégg. Après nag ma dem récupérer xaalis boobu noonu, daal ne kii gis nga Yàlla ni mu bëree sutura, xaalis bi de affaire yi noonu léegi-léegi lañ ma ko envoyé. Mu ne ma dëgg la. Ma daal ko maa ngi dem. Kii ne ma xaalis bi nga yor noonu bu ko laal, bu ci toj dara. Waaw, di jël 1000 francs yi ne ma am 1000 francs yi passé ko.
Boutique bi.
Waaw, dama passé ko, mais xaalis bi bëgguma nga toj ko, bu ko laal. Ma dem, mu ne ma lu ci mënti am nañ déggante. Ma jël ko, jël oto dem. Bi may ñëw fii nii 19h30 boobu ndogoguma, ma ñëw dugg ci biir. Sama yaay takkuloon masque, moo tax bàyyiwuñ ko pour mu dugg. Man maa takk masque, ñu ne ko kii mooy jëkkëram, ñu bàyyi ma ma dugg. Bi ma duggee ma ñëw, ma gis fa sage-femme bi. Sage-femme bi daan ne ma am na doom ba pare, mais dañ ko war a ñaw. Ma ne ko da nga koy ñëw? Mu ne ma, ma ne ko te nga ko bañ a ñëw? Mu ne ma il faut ñu ñaw ko parce que dañ koo yokk moo tax. Daal di bind ordonnance yi jox ma ko, ne ma dama nga jënd ji ko. Ma ne ko non, instant bi toll nii pharmacie tëj nañu. Mu ne ma wëral rek, du ñàkk nga gis. Daal ne ma boo wanee ordonnance bi, boo gisee même policiers yi sax duñ la arrêté. Ci laa génnee, ma dem wër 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 ba sonn, gisuma benn pharmacie bu tijji. Ma ñëwaat ci moom, wax ko ko. Mu ne ma léegi utal ko lu mu lekk. Ma ne ko ah, instant bi toll nii ruy moo fi ruy sax gisuma léegi fu mu nekk nii fu ñu ko mën a ruyee la jënd sunguf. Mu ne ma jëndal ko vinto ak dara lu mu lekk daal. Ma génn xool foofu kuy jaay ginaar foofu noonu, kooku jaay ma ginaar ci biti. Avant may jënd ginaar, fekk dem naa suñu kër ba wax sama yaay pour affaire sunguf, sama yaay amul sunguf bi. Ma jóge fa fekk fa sama xarit bii nii, moom mii mooy sama seede. Mu ne ma léegi ku nekk foofu? Ma ne ko man kese maa fa nekk. Mu ne ma ah, loolu moom dina yéeme de. Daan ne ma yow daal lu ci munti am ci guddi gi maa ngi lay déglu nga woo ma. Ma ne ko d'accord. Xam naa moom tamit suñu borom dogal ne dafa sentiroon ne am na luy yëngatu daal, moo waral mu wax ma loolu noonu. Ma jóge fa dem na ko Yàlla baax na, dinañ déggante. Bi ma ñëwee fii nii 21h30, ma njëkk a gis ndaw si mu taxaw fi ñu transféré sama ndaw si, sama soxna si, salle bi ñu ko transféré. Ma gis ndaw si mi ngi taxaw foofu noonu. Bi ma ñëwee nag ba nga xamante ne Sol vax, vax la sol, tay baas yooyu noonu, yaa may dégg, def benn col bu beige ci kawam noonu, sol masque bu weex nag, aj ko ba nga xam doo xàmmee kanam gi.
Sol lu mel nan?
Dafa ñuul nag nii, mais bët yi nag moom dafa yéeme. Mu xool ma, xam na ne man mii maay papa xale bi. Après ma dugg foofu noonu, mais bi ma dugg ci biir moom fekkaat naa fa keneen ku am doom ku accouché ak benn mère. Comme trois personnes rek laa fekkoon, sama soxna si ak beneen ndaw su am doom ak mère bi, yaayam bi ma àndal. Ndaw soosu tam am doom sax, man maa leen may crédit ñoom pour ñu woote, pour ñu mun leen a andil Ruy buñ ko jox. Ruy bi ñu leen jox pour mu ñu naan ko, ñi ngi ko andi 1 heure du matin. Ñun may ci sama soxna si mu naan si. Mais ndaw si mi ngi doon jaabante foofu noonu ci couloir bi noonu di dem, waaw, di jaabante. Saa bu ma gisee day jàpp biir bi.
Mel ni ku
Mais waaw, te fekk dara jotu ko. Ba ay 2 heures moins 9 mu ñëw fekk ma toog ci banc bi ci bunt bi foofu noonu. Mu ne ma: ban heure nga yor? Ma ne ko 2 heures moins 9. Mu jël mu ne ma merci beaucoup, mais dafa taxaw di ma xool, di xool salle bi sama soxna si nekk. Lu yàgg bu ma tourné xool ko, mu xaw a def nii demaat. Mujj gi mu dem toog ci beneen banc bi nga xam day jàkkoor ak sama soxna si nag, fi mu tëdd da koy gis. Mi ngi xool sama kanam gi affaire noonu, di ma xool, di ma xool, di ma jàng. Mais man ba ma duggee ci biir nag ay 4 heures du matin ba sonn noonu, tëdd ci beneen lal bi, commencé jàppante ak nelaw. Mais sama soxna si day jóg dem tuuri ju ndox, moom mu ñuy gis. Bi ma demee nag ba nga xamante ni nag kii naa nag sonn naa ba tëdd nag, mu ñëw nag 5 heures moins 2 ci la ñëw ne daal di sol blouse bi nag bu weex bi.
Blouse bu blanc.
Waaw, bu blanc.
Fekk nga nelaw, sa soxna nelaw.
Waaw, mu comporté wu dem changé leneen lu mu soloon. Mais ñëw ne tàpp sama soxna si ne ko jox ñu xale bi ñu xool jumbax bi, li muy jooy dafa bari. Sama soxna si jox ko xale bi. Mais dafa ñëw ba ci bunt bi foofu noonu fi mu war a génnee buntu salle bi ñu defoon sama soxna si. Mu jël benn col teg ko ci kawam, yëkkati col bi dugal ci xale bi. Pour man dama jàpp ne ngelaw li lay bañ pour mu laal xale bi. Parce que li sage-femme bi doon wax naan moytu leen ngelaw ventilateur bi ci xale bi. Mu jaar côté droite. Mais ma xool suufu tànk yi nag, tànk yi dafa xaw a pënd quoi, poussière. Mu dem ba lu mat 5 minutes ma jóg jaar fi mu jaar.
Sa njortu ñaaw quoi.
Waaw, sama yaram bi yëngatu daal, ma jaar fi mu jaar. Ndekete tijji na ay porte foofu noonu, ay bureau, taal lamp yi. Daal ma dugg ci bureau yi foofu noonu yëpp xool, gisuma dara dara dara. Sama jabar ne ma fee la ko dugal. Ma ne ko fan? Mu ne ma fee. Sama jabar ji xamul sax fu mu ko dugal, def na ma fee rek. Man xool foofu gisuma dara dara dara. Ci laa jaaree nii, porte bi baaxul. Ndekete fii la jaar. Jaar nii, jaar ci côté morgue ba. Ñu dajji porte ba morgue boobu noonu bu mag bi. Fa la ñu jaar dem yóbbu xale bi.
Ci porte morgue bi mu jëlee sa doom ci.
Porte morgue ba la jaar, waaw.
Ci porte centrale.
Déedéet, porte morgue ba la jaar.
Te da nga wax ni da koo dajji, ndax kon da nga ñaaw njort ci ne benn nit xanaa mu.
Déedéet, ku jigéen ki moom kese mënul lool noonu. Ku jigéen ki dañ ko jàppale ci loolu noonu li mu def noonu. Xam na fii bu baax a baax. Ku jigéen ki xam na hôpital bi bu baax. Xam na ko de.
Ndax bi mu ñëwee blouse la sol, nuru comme sage-femme.
Sage-femme, te bureau yi dafa tijji porte buntu yi, porte kii da koo tijji, salle yi da leen tijji, taal lamp yi.
Ndax maa ngi dégg it nga naan depuis 21 heures mu ngi fiy jaabante.
Mi ngi fi jaabante.
4 heures du matin mu doog a sàcc sa doom.
Mu doogay sàcc sama doom. 5 heures moins 2 minutes la sàcc xale bi yóbbu ko. Depuis 21 heures et demi la fii laa ko gis fii, man soupçonné ko muy baagante fii nii. Bi mu demee nag ba 5 heures moins 2 ça changé nag, daal di sol blouse. Man li ma wan ne kii moo sàcc xale bi moom la, tànki laa xool, parce que bi muy jaabante foofu noonu ba ma koy jox basan bi na ko tëddal, tànki laa gisoon mu kii. Mais après mu kii bi mu demee, parce que dama jàppante ak nelaw boobu, nelaw yi mën na ma ba pare. Mais bi mu ko jëlee lu mat 5 minutes laa jóg, ma laaj sama jabar bi, mu ne ma kii moo ko yóbbu, day xool jumbax bi. Ma ne ko kan? Mu ne ma sage-femme bi. Ma ne ko sage-femme bi? Mu ne mu ngi noonu sol lu weex li noonu affaire yi. Ma jaar noonu, ndekete femme bi yóbbu na xale bi.
Sa doom bu góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Jigéen la.
Waaw.
Mooy sa taaw?
Waaw, ma déedéet, du sama taaw, moom laa am ci sama soxna si.
Mooy sa taaw ci soxna si.
Waaw.
Soxna si mooy sa deuxième soxna.
Waaw, mooy sama, waaw.
Moom nga am ci moom.
Waaw, moom laa am.
C'est-à-dire bi mu amee, lan la waa hôpital bi wax, lan lañ la wax ci fajar gi noonu?
Waaw, waa hôpital bi dañ fi lañ nekk, ñoom sage-femme yi, affaire yi naan ma ay dina feeñ affaire yi noonu, yow noppi rek dina feeñ, affaire yi noonu, ma la muñoo rek dina feeñ, metti na. Mais man boobu noonu ba affaire bi amee rek dama dem gendarmerie tout droit. Gendarmerie baa ngi foofu noonu, ma dem ma alerté foofu noonu, wax leen ko. Ñoom it ñu def seen liggéey, jóge foofu noonu ñëw, ñu ñëw fii nii def seen enquête, commencé entendre ñi fi nekkoon, sage-femme yeeg ak gardien yi, wax ak ñoom, laaj leen. Loolu nag seen liggéey la ñoom. Laaj nañ ma, woo ñeneen ñi taxaw nekk ak ñoom feneen, enquête leen, bind def bind seen rapport yooyu yëpp téye ko. Te ñoom ñi ngi def seen liggéey foofu noonu.
Ñu ngi ci enquête.
Ñi ngi ci enquête bi, te xam naa ne buñ ko continuer, ndaw si fu mu munti nekk ñoom dinañ ko jàpp, waaw.
Turu yaayu xale bi?
Mboose.
Mboose Diop.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf ku baax yi.
Voilà, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, Mboose Diop la ñu jël doomam, xale bi amagul sax 24 heures ci bitti ñu jël ko.